Ma ne way bi nga way man fu ma jëm, gel bi nee na daf ma naa ko bàyyi. Est-ce que loolu
Loolu lu ma dund, loolu sama histoire la moom.
Mën ngañ ci may tuuti rek, internet yi seetaan, mën ngañ ci may tuuti nu mu demee, gel bi ni mu ne ñëw rek ne la bàyyi ma.
Waaw, loolu moom dama ko dund, sama histoire la bu ma dund vrai, mu nekk lu leer, xam nga.
Aj nettaluñu histoire bi, nettaluñu histoire bi nu mu demee.
Non, mooy Li ma ne def ma gisoon jooy bëgg ma lool ba mënuma xool, ma naan jël bi def mool kii daal em dalañ ko sol, génn bi neexoon na lool ba dax ceeb sax ci bool, xamul lu bon lañ ko sol, mu xëy yàq sama xol, sama diggante gel bi jaaxal na ma lool, daf ma tàmm loolu neex ba mu fa gaw ni dootul jeex.
On va l'entendre.
Li ma ci way loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni réalité la, parce que bi may xamanteeg xale bu jigéen bi, mu ngi nekkoon sama benn frère bu jugee vacances. Bi muy jugee vacances, ma ànd ak moom ñu dem, def naa Gondal la woon, ville Gondal, def ma publicité bi nag, xam nga. Ñu dem, bi ñuy waaj a dugg, xale bi di ma xool, ma koy xool. Xam nga.
Noonu ngeen xamante.
Waaw, ma koy xool, mu may xool, xam nga, ma koy xool, mu may xool. Noonu après ñu daje ci bunt bi, waxtaan ak maak moom. Mu jox ma, ma jox ko, def naa, waaw, ñu waxtaan ba joxante ay numéro quoi, joxante numéro, après ñu dem. Ma toog ci guddi gi, ma toog ci guddi gi rek, xale bi woo ma quoi, ne ma ça va, ma ne ko ça va bien, affaire yi noonu. Ma kontaan nag bi ma woowee.
Moom gel bi moo njëkk a cëpp.
Waaw, moom moo njëkk a woote, moom nag moo njëkk a woote, xam nga. Mu woote, ma xool muy moom. Après mu ne ma: est-ce que mun nga ma woo? Ma ne ko amul problème. Boobu maa ngi sama, ma xool sama téléphone, mu des 300 francs crédit. Mu ne wuy sama ndey, tey wax ji du egg. Ah, xam nga temps yi crédit bi kenn mu gaaw. Temps yi xonet la, temps yi dafa metti woon de. Man daal ma woo xale bi fi waxtaan bi di neexee rek, affaire bi ne teet daggal rek, ma daw.
Daw uti crédit.
Uti ku ma may 200 ma jënd crédit. Dinaa noonu ma jëndaat crédit, waxtaan ak moom, xam nga, ak xam nga rek douceur yooyu noonu ba baab ko, xam nga. Ba noonu après ñu waxtaan, xale bi ñëw, ma ne ko léegi kañ ngay ñëw seet si ma? Mu ñëw seet si ma. Temps yi tamit maa ngi Medina, yor fa benn poxos bu ndaw, xam nga. Bi xale bi jour bi ma nee day ñëw ci kër gi, ma ne graaw la, bu ñëwee day fekk ma, xam nga, nettoyé néeg beeg yooyu. Mu ñëw, ma jël néeg bi Néegu célibataire, jël affaire yi fëgg.
Néegu célibataire. Saa yooyu benn mat laa ngay am ci néeg beeg benn
Waaye fa benn laa fa sànni rek, jàpp sama ñaam, xam nga. Xale bi dugal affaire yi, nu mu tudd, ma jël parfum yi, parfum néeg bi yooyu noonu, xam nga, dem jëli ko. Xale bi ñëw dugg, mu duggee toog, ma dem jënd boisson. Xale bi nekk xale bu rafet, Zeyna. Ñu waxtaan noonu, affaire bi jàll. Affaire bi jàll, xale bi barde miir. Xam nga. Ma dem 200 yi ma yoroon, las sa 200 dem jëndee ko benn Sprite andi.
Ta Sprite. Waaw.
Nga xam ne guddi guddi ma reer. Xam nga. Mais noonu après, xam nga rek, xale bi ne ma moom daal, ne ma daal moom daal miir na, parce que moom xam na ni man, xam nga, nice quoi, affaire bi neex na ko. Après noonu ñu commencé dundu. Affaire bi neex daal. Neex, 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 di dem ba jékki-jékki benn jour rek mu bàyyi ma.
Mu bàyyi la noonu. Nan la la bàyyi? Nettali ma bàyyi bi nu mu demee, parce que comme ni ma la déggee ni relation bi neexoon na, bàyyi bi nu mu demee?
Waaw, non, affaire bi dafa neexoon, neexoon na, neexoon na, mais dama xëy benn jour rek, xaw ma def ma ko dara, xaw ma lan laa ko def. Ma daal dama xëy rek, parfois comme dama tàmmoon am habitude, saa yi ma xëy dama koy message ne ko ça va bébé, lu xew, nu mu demee, lu bees yooyu noonu, comme ça mu ne ma nice. Benn jour ma xëy rek message, kenn tontu ma. Ma insister, kenn tontu ma, ma woote, xam nga. Bi ma ko woowee, ne ko waa ci loolu nekk, mu ne ma ça va, alhamdulilah. Ma ne ko xanaa gisoo sama message? Mu ne ma gis naa ko kay, xam nga. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko pourquoi tontu wuloo ma? Mu ne ma neex ma, xam nga. Ma ne ko non, mais parce que bul ma ne neex ma, parce que peut-être que y a quelque chose quoi. Mu ne ma non, du dara, mais dootul ma ak yow daal. Ma ne ko dootul ma ak yow. Zeyna, mel ni ay Melentaan, mel ni ay melentaan.
Ay léeb. Wallaay Ndeysaan.
Zeyna, mel ni ay melentaan ñooy dox sama yaram bi.
Xam nga ay melentaan, xam nga des fois dara bu la dalee da ngay ay melentaan di dox sa yaram bi.
Waaw, wala nga tiit rek mel ni am lu la màtt te dara màtt la.
Non Zeyna, billahi, ma dem daal woo sam benn xarit daal, ne ko daal man daal xale bi daal nee na naa ko bàyyi, billahi. Sama Copain bi dafa tiit ba ne ma non, bul wax lu mel noonu.
Ndeysaan.
Ma ne ko si loolu la ma wax de, nee na naa ko bàyyi moom vraiment, xam nga. Mais insister pour man gel bi day caaxaan, ma insister, insister daal Zeyna, affaire bi dëgër, ma insister mu dëgër, ma ne damay dem, damay forcer dem këram.
Dem këram, waaw.
Xam nga.
Mënut a ñàkk.
Ma forcer dem këram. Bi ma demee këram, fëgg, mu ubbi, bon bi sax mu ubbi. Ma ne ko ana diw? Mu ne ma diw mu ngi ci biir. Xam nga, ma dugg fekk benn waaju toog.
Da la trompé yow, daf la trahir.
Benn waaju teg, jël bara bi ni teg ko ci te temps yi woon, xam nga commencé temps yii commencé moon entraîné, temps yi damaa woowoon, temps yooyu dundu gu dégg la, xam nga temps yi dafa metti woon, xam nga. Waa ji teg loxo bi nii ci bara bi, loxo yi fees del. Ma ne kii moom xam naa damay forcer fii, waa ji dóor ma fi dóor yoo xamante ni man daal.
Waa ji rey la.
Mais xam nga booy mbir naa du ragal, booy mbir naa day Nee naa ko daal, ma ne grand bi ça va?
Waaw.
Mu ne ma oui, ça va, ça va bien, merci. Ma ne ko yow yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma ça va. Ma ne ko pardon, ma gis la. Mu ne ma aw ma sa jot.
Bàyyi nañ la, trompé nañ la.
Non, affaire bu gaaw. Ma ne ko kaay, mu ne ma aw ma sa jot.
D'accord.
Ma ne ko amee, ma ne graaw, mais Zeyna, si nga sur boobu Sacré Cœur laa doxee ba Médina.
Kon léegi noonu ngeen bàyyante, kon loolu moo waral way bi man fu ma jëm gel bi nee na may ñu ci tuuti internet yi parce que dañ ko Namu dégg.
Non. Loolu moo ko waral parce que après bi ma demee fi may liggéeyee, ndeysaan, ma toog te boobu comme maa ngi doon def reggae, affaire bi vraiment mu touché ma woon ma quoi. Ouais, comme li ko waa ji waxee, waa ji dafa yor xaalis parce que kooku moom moo ma gën a yor, kooku moom.
Dafa yor xaalis.
Non.
Léegi jamono ji bi affaire bi amee, xale bu jigéen bi ak jamono ji ni mu neexee, xale jigéen ñi di la wër, est-ce que ñëwaatul vers toi, Pape Birahim?
Non, si après déggaat naa ko, après moom woowaat téléphone.
Parce que gis na la nga commencé way, commencé génn ay clip, commencé tukki, am xaalis yooyu noonu, xale yi topp la nga ceene. Gel bi ñëwaat na.
Non, après woo na ma, mais comme affaire bi c'était tellement dur, comme dafa metti woon aussi, xam nga. Peut-être am na nit yoo xamante ni bu ñu xasee ba bàyyi dara, dañ koy bàyyi. Du nekk sax peut-être que di def ay genre vengeance wala yooyu jaru ko, parce que jigéen moom xelam foofu la toll. Mais li ma ci gën a neex mooy que ni comme dem na après ba ñëwaat, dem na ba ñëwaat. Man alhamdulilah. Après man maa am ndam. Mais jéemu ma ci def dara, jéemu ma ko.
D'accord, kon bi mu ñëwee daal danga ne ko daal fu mu toll nii am na keneen ku fi ne.
Non, si après jeex na. Y a pas de loolu laay conseillé ku ne pour man jigéen jaruñu topp di fayonte, da nga leen di yërëm parce que seen xel moom Dem na benn instant boo xamante ni comme rëccu na, ñëw na ba tax na fi ma daan, nee naa fi ma daan liggéeyee mënatu ma woon nekk, damay jékki-jékki sama xel bi di xalaat, parce que xam nga des fois di nga nekk ak jigéen boo xamante ni ndeysaan lu mu gis lu rafet sax jëndal la, xam nga.
Jéggal leen. Ndeysaan.
Te loolu comme maa ngi boobu maa ngi nekk ci dundu gu déggan xooslu. Yére bu mu gis bu rafet mu jëndal la, dàll bu mu gis mu rafet mu jëndal la, xam nga. Boo yorulee xaalis sax mu jox la, ngeen nga xëy mu bàyyi la. Man ma nekk ma grawul, ma nekk sportif rek, bàyyi mu sedd ah.
Bàyyi mu sedd di entraîné.